Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yu Dakar Live, amati mbégte ak contentement bu baax a baax saa sunuy jàkkaarloo ak yéen. Ki ñu toogal nag nekkatul koo xam ne ni dañu koy présenté kenn ci milieu bi nga xamante ni nekk na ci dox di ci bay waaram, moom itamit di Mame Wallo Gaynde Guédiawaye. Mame Wallo, laataa may sori ak yow rek ci kër gi ñu la fekk seet si la sa kër, dama lay bàyyi nga nuyante ak mbokki internet yu Dakar Live yi nga xamante ni ñu ngi lay topp di la bàyyi xel.
Waa Mass, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Mass Dakar Live, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp nag, di leen masawu li nga xamante ne moom la ñu bokk, di nuyu Bamba Diop, sama PDG Feeling Dakar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di nuyu soxnaam bu baax a baax, madame Diop, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn. Tey di wax tamit tey tiisu tar daa am Touba, muy soxna Waalo mu Sëñ Saaliw. Ma damaa yeewu rek yem ci ma, doy na waar lool lool tamit. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ak soxna Waalo mu Sëñ Fallou sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk seeni leer bu wér a wér a wér a Mbàkke. Yàlla nañu rëccu liñ fi doon nekkee ci bàkke Seydina Muhammad. Yàlla dëgëral njaboot gi ñu fi bàyyi. Di ziyaar sama yaay bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam.
Macha Allah, moom mu doonoo ko ñuy bàyyi xel ci réseaux sociaux bi bu baax a baax. Waaye Mame Wallo, li tax ñu sol suñu ay dàll ñëw it seet si la, bokk na ci ni kaw Aziz Dabala. Ay li yees ci mbiru Aziz Dabala ak gone googu di Waly, moo dina ñu ngi ci jotoon teg loxo, jébbal leen procureur, muy Serigne Sarr, Ousmane Gueye, Assane Diaw, Nabou Leye ak Mamadou Lamine Diaw ak ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou. Ñoom itamit mu mat ci juróom-ñaar, jébbaloon nañ leen procureur démb. Waaye li tardeloon mbir yi mooy ki ci desoon di sëñ Fallou. Ah, moom it bañ ko andee rek, bu ko waajuram livré waa police, ba ñu ko andee tey jii, décision bi nga xamante ni procureur bi jël na ko mooy ñu mettre leen, ñu placer leen sous mandat de dépôt. Ba nga yëgee information boobu, ndax amoo ci lu la bett trop trop?
Waaw, man góor ñi sax aari bettu ma, mais ku jigéen ki rek moo ma bett, muy Nabou Leye. Wax dëgg Yàlla, góor ñi moom bettu ñu ma, parce que boobu ba léegi ñu ngi naan diw ak diw ak diw ak diw, mais Nabou Leye, wax dëgg Yàlla, man xalaatuma woon ne Nabou Leye dinañ ko yóbbu, dinañ ko def mandat dépôt. Wax dëgg Yàlla, xalaatuma ko woon.
Maanaam amoo woon arrière pensée benn yoon ci kii di Nabou Leye nii taxee na ci mbir yi nga xamante ne moom lañ koy tudd?
Xalaatewu ma sax Nabou Leye dina ci taqee. Loolu moom, ku ma yeewoon ba guddi sax, pour man Nabou Leye dañ koy bàyyee tribunal mu ñibbi. Wax dëgg Yàlla, man boobu ba tey wax ji bari na, version yi bari na, mais man pour man Nabou Leye kenn du ko yóbbu mandat dépôt, dañ koy bàyyee tribunal mu ñibbi, parce que foogee ma ci woon ne problème bi dina egsi fii.
D'accord. Maam wala bi mbir yi amee, bokk nga ci wala àndoon nga ak sa organe de presse, ngeen demoon ci lieu yi ci guddi googu? Nabou Leye gisoon ngeen ko ci lieu yi foofu?
Waaw, man bi ma ko yëgee, mën naa ne 11h yooyu laa ko yëg ci guddi. Après ci laa wootee téléphone, ñu tegtal ma fi Aziz dëkk, ma dem fekk fa ñoom Nabou Leye ak Maguette Seck ak Boga. Ma toogee ba ci kanam, ci la ma Ndeye Gueye fekkee foofu, waaw.
D'accord. Yow ci sa xar kanam, ku ko gisoon di nga xam ne amoon nga loola choqué, am nga loola metti ci lieu bi nga. Mais moom Nabou Leye, am na ci ay vidéo yoo xam ne dañu ko dégg mu naan Aziz dee na, dee na, fii ñëppay dee ak yooyu. Est-ce que yow ci xar kanamam gisoon nga koo xamante ne ku triste la woon wala?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man sama bopp rek laa xamul moom. Man en tout cas bi ma ko yëgee sama kër fii, bi may jénn sama caabi nekk sax dañu ko tëjal, andi jox ma sama caabi, ndax xaaj damaa jaxasoo te lu la bett mën la dee nag du jaas, ñëppay dee. Mais tamit vidéo yi sax ñooñu di wax sax, man après laa ko xool sax tey démb ci guddi bi ma ñëwee laa koy bëgg bàyyi xel. Man nag fekk na Nabou fa laa ko fekk. Wax dëgg Yàlla, tiitut, rafut, jooyut. Wax dëgg Yàlla, tiitut, rafut, jooyut. Bañ nañ ko ba bi ñu yóbbee koor yi ba ñu ban ci ambulance bañ dem, bi muy dugg ci otoom di dawal otoom, ma ne ko jox ma sa caabi oto ma ut ku la dawalal. Mu daan ne ci oto bi maa ko fi indi te maa ko yóbbuwaat. Ma wax kaw jëm suuf, ñun ñëpp ñoo nag ñoom boogaa, ñun ñëpp wax ne ko bàyyil caabi ji ñu ut ku la dawalal. Mu ne oto bi maa ko fi indi, maa ko indi te maa koy delloowaat. Yaa ngi dégg? Ci lañ ko bàyyee tam mu dem, ñun ñu xaar Ndeye Gueye mu ñëw, ci lañ ànd ak Ndeye Gueye dem kër Aziz. Waaw.
Maanaam loolu mi ngi firnde ni wala ñenn ci sénégalais yi ngi wax moment boobu Nabou ak ni mu mel ak Aziz, tey jii nga mel ak noonu nit ñu def ko jëf ji, waroon na fekk muy xalangu wala muy jéem dara. Mais Nabou mi ngi àndal ak sang-froid am, dëgër gi mu dëgër, dem nga ba di ko wax nañ la utal keneen ku la dawalal, mais Nabou mi ngi am xol bu dëgër ba tey.
Man nag ci boobu laa yaakaar ne di ma naan ko utal, man ci boobu laa yaakaar ne boobu dafa tiit ak li ñàkk a jooy bi tamit, ma ne kii dafa tiit rek.
Wax dëgg Yàlla dafa tiit rek. Xam nga fam ñoo xamante ne buñ tiitee duñu jooy. Da koo bett. Wax dëgg Yàlla loolu laa jàpp. Da koo bett. Man tamit bëgguma mu dawal oto bi parce que oto stress du ko dawal. Maa ne ko jox ma sa caabi oto, ma ut benn xale bu góor bu la dawalal, mu hésité ak man. Yaa ngi dégg, ci laa ko bàyyee mu dem. Waaw, parce que am na yenn yoo xamante ne daal dara jaru ko ci àddina. Man boobu ba tey man lu ma xamul ci nit du ma ko seede ci nit aari. Parce que kon li may wax boobu ba léegi rek, xale yi dañu maa taq bëgg ma. Donte nag kenn amatul jotu seetanteeg sa morom, dañuy déggante ci jàmm rek ñun ñëpp nag. Te ku ci xewle lu metti di nga sa morom dina jóg, ku ci xewle lu neex sa morom dina jóg. Mais man wax dëgg Yàlla man damaa am lu ma bett parce que man lu ma xamut xaw ma ko. Du dëgg, nit ku nekk dangaa war a def loo xamante ne nii ci sa nit. Nit da ngay bëgg sa nit. Déggoo Olof Njaay danaan nit ku nekk sa nawle rek mooy sa gaynde. Te man damay bëgg nit ku nekk di nawle di tiitaroo nawleem. Mais li ma gis ci réew mi nii xaw ma ko. Nit ñi lëndëm lañu, xol yi daal kenn comprendre lu daal. Fii dañ naan sax nit ku nekk sa bopp nga bëgg, kenn bokk bëggatul sax sa bopp. Ndax boo bëggee sa bopp dëgg am na yenn yoo xamante kenn du la ci tudd. Ndax jigéen dangaa war a sàmm sa bopp. Man mii tey jii di magam di léppam, ma xamee ko ci Ndeye Gueye, parce que xale yi ñoom ñëpp Ndeye Gueye moo tax ma xam leen. Ndax dama fa doon sëy ñu nekk ak man nag yaru lool nag. Ku ci jógee sa kër sama néeg ngay wàcce sa saak, ma tàggoo fa tàggoo bu rafet, ñu fekk si waat ma ba fii. Bu ñuy dem programme sax fii la ñuy soloo sama kër. Kon xawma ci xale yi kenn ak lëndëmte ak jëf ju ñaaw ji ku ko ciy def, parce que xale yi liggéey lañ xam, gëm seen bopp, xam li ñu bëgg nag. Ku ci mës a fanaan àll sama kër gi rek nga ñëw fanaan ba mu leer nga doog a dem sa kër. Muy Kaja Diop di Maguette Seck di Boga. Boga nga xamante moom mën naa ne Boga kese laa xamawul ci Ndeye Gueye. Boga sama doomu nijaay la, kooku wéeka mooy baayam, Maari Mbawa yaayam. Man ak moom ñoo fawandoo gunaas yaroondoo. Du dëgg mu dugg bu ci aar bi, man tamit ma nekk kër Ndeye Gueye. Loolu la ñoom Maas Diop taalu bu ya bàyyiwuma kenn nag, parce que nit ku nekk doo daw sa nit, te nit dangaa war a mën sa nit ba baa ngay dee. Nit nekku dangaa war a dégg sa nit dara rek nga ne lii ah sama nit moo ko def, parce que war ngaa war a xool nag bu dee benn fan seq ngeen ko lu neex, bu dee benn fan xam nga ci moom jikko ju baax. Man jikko ji ma xamal ci Nabou Leye ak li ma gis nii bokkul. Yàlla nag moo xam, ndax instant yi nii kat si kii ñëwagut, il faut que processus bi ñëw taxaw expliquer li nga xamante ni moom la problème bi demee, ñun ñëpp ñu mën a xam lan la waaw.
Mais Mame Wallo, bi nga njëkkee toog bi mbir yi amee, nga njëkk dégg turu Nabou Leye, ñu di ko yaar yaale ku naan ni Nabou Leye moo def moo deful, est-ce que boobu amoon nga benn suspect ni kii kat jour bi ma ko gisee ni bi affaire yi amee ci lieu bi, comportement bi mu amoon ak loolu, ndax yow mosuloo ko gëm wala nga jéem ko suspecté benn yoon?
Man de xalaatuma ko ci woon sax, ndax man gis naa doom ji ci jour bi ci guddi gi noonu, buñ toogee ay 2 minute rek doom ji laxasu ko jooy, toogaat bu ci tàng-tàng bi doom ji laxasu ko jooy jooy ba doyal bàyyiwaat. Mais lépp danaan nii doom ji ci ginnaaw doom ji bàyyiwaat. Mu ne ko juma taxawal ni nga bàyyi li ngay def sa yaay. Bu teg jekkee rek xoolaat yaay ji ndeysaan laxasuwaat yaay ji jooy. Man loolu gis naa ko, ma daal di ñëw daal ni waa man moom Nabou Leye moom doomam ji sax laxasu na ko ba son di jooy, Nabou Leye mënul fexe ba jooy. Ba jaag maa ne ah man de am na ñoo xamante bu ñu tiitee dëgg duñu jooy. Loolu kaay jooy force kenn du ko wax kenn, te tay nga jooy kenn du ko wax kenn. Te ndax tey jii man mii wax dëgg Yàlla man su ma amee lu ma naqari ak lu ma neex dëgg man damay jooy. Man su ma amee lu ma naqari rek damay jooy, su ma amee kontaan tamit wax dëgg Yàlla damay jooy. Parce que nit ku nekk ak lii sa bind, li nit ku nekk ak sa xol li la Yàlla defal waaw.
D'accord, ba tey rek ñu des ci ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye. Wax nga ko sa biir kàddu, xale yi ci sa pegg la ñu yaroo ñoom ñëpp, ndax mosuloo ko dégg ci yenn?
Mosuma koo dégg ci dara lu ñaaw, lu dul nag mu fonk yaayam lool nag, fonk doomam ji nga xamante amul lu du benn bi, fonk liggéeyam, am personnalité, kenn dégg ko dégg ci détail. Liggéey yi wàcc ñëw toog ci watu yaayam. Maa ngi masawu tamit yaayam Penda, parce que nag lii tey nekkut mititu Nabou Leye, mititu yaayam dëgg la. Parce que tey ku soñoon ku nekk problème yi mel nii doo dégg sa doom. Waaye nag njaboot a mel nii, boo jabootee bul gaaw a xaste, boo jabootee bul gaaw a ŋaññi, parce que ñun jigéen ñi ñoo jur lu ne. Te nit ku nekk Munoo jël sa doom di ko jox sa jikko. Looloo am ci réew mi. Kenn mënut a jël sa doom di ko jox sa jikko. Moo tax problème bu dikk, bu dee gàcce la, na nga ci tonn téye te sóoraale sa bos, parce que addina bi moo doy waar, nit moo lëndëm. Li may wax rek, nit kon géej, nit kenn mënu koo xam. Nit lëndëm na, nit soxor na, kenn comprendre li doomu aadama njaay di def léegi, parce que Aziz Dabala yàqalul kenn dara nag. Aziz Dabala dafa nekk nit ku baax, nit koo xamante ne nii fu mu toog kenn du ñépp, ñëpp dañuy reetaan. Aziz Dabala nekk nit ku baax, nit ku bëgg boppam, nit ku xam li muy liggéey. Góor Yàlla la ñu rey, gaynde la ñu rey, nit ku baax la ñu rey. Wax dëgg Yàlla, Aziz Dabala li ñu ko def nii, li ñu ko def nii leblew ko. Aziz ku baax la. Non, non, fayuñu ko borom. Wax dëgg Yàlla, fayuñu ko borom. Def nañ lu ñaaw nag, parce que loo taqewut kenn du la ci yóbbu police bala ci defeere. Loo taqewut kenn du la ci teg mandat dépôt. Lu waay def nag sa bopp, kenn deful lu la mooy. Man nag Mame Wallo, man sama nit laa man. Kenn du tax, kenn du mënul tax ba ma jël sama nit di ko sànni, parce que nit ku nekk amul lu dul sa nit aari. Parce que xale yi tey ji ay bu ñu yeewoo, ku xam xale yi rek mën naa ne man ñi ma xam dëgg ba ñu bëri ñu may gis ci internet bi dañoo yaakaar ne man fecckat laa wala woykat laa, te du ma ci dara. Xale yi liñ ma laxasoowee bëgg ma moo ma dugal ci aar, moo tax du ma fecckat, du ma woykat. Mais tey ji su ma neexee ne la xaalis bu programme amee, mën naa la ne boogaa ñaata la fayeeku. Waykat bi su taxawee ci seet, mën naa la wax ne kii ñaata la fayeeku, ndax dama yàgg ci showbiz bi, dama yàgg ci aar bi, macha Allah, waaw.
Mame Wallo, dégg nañ tamit ci ñenn ñi wax ni ci enquête yi li ñuy révélé mooy que ni Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moo di Nabou Leye, ñoom ñaar ñu doon génn. Ndax loolu yow da yëgoon nga ko?
Ñoom ñaar génnuñu, parce que ñoom des fois dañuy joxe information boo xamante ne nii day raisonnable, yenn saa yi dañuy joxe information boo xamante ne raisonnable wut. Aziz Dabala soxlawut Nabou Leye, Nabou Leye soxlawut Aziz Dabala, parce que ku ci nekk sa yaram rus na sa morom. Waaw, ku nekk sa yaram sa morom rus nga sa morom, ndaxte tey ñoom ñaar dañoo yàgg ñu nekk càmmiñ, kii jigéenam la, kii càmmiñam la. Foofu jën amu fa. Xaritoo góor a jigéen moom ku nekk yàgg naa dégg ci moom ci loolu, mais jënn bi moom wax dëgg Yàlla nag amul moom. Loolu moom information boobu moom baaxul, joxo jënnuñu ñoom ñaar, waaw.
Léegi moom Nabou Leye aussi tamit, bi mbir yi amee, bi ñu ko njëkkee déglu, dafa wax ni moom Aziz dafa feebaroon, daf ko yóbbu hôpital, ñu jëlal ko ay perfusion ak yooyu. Mais bi ñu demaatee ba ci biir, li feeñaat mooy di ne ñoom ñaar ay cant la ñu demoon ci Pikine ba tey, que Ndeye Ndiaye Tyson moo ko organisé woon foofu. Aziz tamit jot na fa jàppante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo def ñaawteef. Est-ce que du ñaari version yooyu Nabou Leye wax moom moo ko gën a dugal ci mbir yi?
Ah, moom la rek de. Man instant yi daal aari lu ko lu waay def sa bopp. Man daal fi ne nii bu pour que bu ki leen ñi leen àtte bu ñu waxee ba pare, ndax ku ci ñoom dinañ dox nag conférence de presse, ñun ñu xam problème bi nu mu tëddee ak lu tax ñu téye leen. Bu boobaa explication dina neex trop nag. Waaw, bu boobaa ku nekk li nga xam ak ni nga ko déggee di nga xam ne kat nii kat du nii, ñii li ñu wax mooy nii, du dëgg. Waaw, ndax déggee ni day bari, ñii dañuy waxee nii, ñii waxee nii, mais tant que waxaguñu ne ñii kat lii lañ leen di toppee, kenn mënagu cee wax ne kat loolu la woon, loolu moo taxoon ñu téye ko, wala dafa wax lii, wala dafa waxaat lii.
Ndax ñoom tamit comme Aziz Dabala ñi nga wax ne xale yi daan nañu la fréquenté, moom bokkoon na ci xale yi nga xamante ni daan nañ la fréquenté.
Moo ko njëkk a indi sama kër. Boga moo njëkk a indi Aziz Dabala sama kër. Aziz Dabala, ñoom ñëpp samay doom, baylaa baylaa mi dëkk Kër Masaar, ñoom ñëpp samay doom lañ. Gaynde Géejawaay gi ñu may woowee, baylaa moom ma ko njëkk a woowee. Mass Diop bi nga xam ci Ndeye Gueye la nekkoon, fa laa ko kër Ndeye Gueye laa ko xamee. Bi muy def palaasam bi di ko ubbi, mu tuddee ma ko. Ci 10 heures bi la baylaa fecckat yëpp fecc, baara mbay bu sax ñëw jàkkaarloo ak man daaneel. Baylaa jël micro bi ne Mame Wallo, yow yaay gaynde Géejawaay. Gaynde Géejawaay boobu ci baylaa la jóge, nekkul lu ma fabriqué sama bopp, nekkul lu ma tëb tëb rek ne gaynde Géejawaay laa. Kenn tuddeewu ma ko ku dul baylaa men. Ma doon ñu doon ko woowee Yuusu Bitik, ndax suñu bikit ba nekkoon fa fiiñ biic, borom bikit ba daa xawoon a niroog moom. Xaadim Mbàkke tuddewoon ko Yuusu Bitik, ñun ñëpp di ko wax Yuusu Bitik. Xam nga kon loolu dafa yàgg. Xale yi kenn mënu maa seppi ci ñoom, ñoom tam mënuñu maa seppi seen bopp, man tam mënu ma leen a seppi seen bu sama bopp, ndax ñun ñëpp dañoo yàgg te ñun ñëpp a seqalante teraanga.
Te sama lal bii benn lal laa am de, mais ñun ñëpp dañ ci daan groupe maak ñoom, ñuy tëdd ba bët set. Ku ci nekk boo xëyee la nga liggéey nga yóbbul ko sa yaay. Kon xale yi maak ñoom dañoo nekk loo xamante ne lu ñaaw xajul sama diggante ak ñoom, ak seede bu ñaaw it xaju ma, xajul sama diggante ak ñoom, ndax lebaluñ ma ko te lebalu ma leen ko it man it.
D'accord. Donte ku génn àdduna am na yenn kàddu yoo xam sax kenn du ko yëkkati di ko jëmal ci moom. Moom Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak Wally. Mais ci bi muy dund, ñun ñu bari ci Sénégalais yi doon nañ ko juger ci comportement bi nga xamante ne am na ko. Ndax loolu liggéey bi mu doon liggéey moom moo ko laajoon wala?
Ban comportement la amoon?
Parce que ñu bari dañ doon wax ne Aziz dafa féministe, maanaam dafa xaw a jigéen, ñu baal ma ci kàddu yi.
Aziz amul benn góor góor yëf def lu dul góor Yàlla. Aziz Dabala boo ko xoolee rek xam ne góor Yàlla la. Aziz Dabala daraay daraay zaay daraay loo xamante da nga koy gis mu koy def kii nu ko sax nu mu tudd, dara loo xam ne da nga koy xool ne Aziz mi kat dafa takk dara. Déedéet, Aziz góor Yàlla la. Lu ko waay waxal ci loolu da nga kaa sosal.
Maam, du ñu jël sa temps, xam naa ne soxla yi bari na, yéen a yoo war a doxi. Dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan.
Waaw, maa ngi tàggatoo di masawu Sénégalais yëpp, di ko masawu. Su ma ko masawoo sama bopp, ñëpp laa koy masawu, parce que àddina bi mën naa ne lu man tolloog semaine a ngi nii, nit ñi nelawuñu, lekkuñu, ñëpp amee stress, ñëpp am lu leen naqari. Ma koy masawu tamit Ndeye Gueye. Ndeye Gueye amul benn côté boo xamante ne nii Ndeye Gueye li mu war a taxawee rek taxawee na ko. Ndeye Gueye maa ngi koy masawu bu baax, ak Aïda Dada, Mame Bassine Thiam, Oumou Sow, Mbathio Ndiaye, bàyyiwuma kenn, Pape Moussa Sonko, bàyyiwuma kenn nag, bàyyiwuma kenn nag. Maa ngi koy masawu ñëpp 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 ñëpp. Maa ngi koy masawu fecckat yëpp nag ak ku dul fecckat, parce que ñi lii ñëpp la metti, lii ñëpp la metti, parce que lii dafa ñaaw. Jigéen moom xam naa ne moom ñun war nañoo xoolaat suñu bopp tam bu baax tamit aari.
Tax na ñu bare commencé ragal.
War nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, tey def dëgg tey dundu dëgg. Nañuy def dëgg tey dundu dëgg tey yenente lu ñaaw. Man problème bii man sa boo ko mësaan a xalaat danga naan kii sa moroomu jigéen ak jigéen moo koy def. Du dëgg, te jigéen ak jigéen moo koy def ci période bii ñu ñoo mooy defante lu ñaaw. Jigéen di nga fekk sax nit ci bërëb bi mu nekk billaax dama tàggoo, mais mënul, il faut que problème ma expliquer, parce que lii dafa moom naqari.
Non, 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 dinaa la comprendre, parce que Aziz ak ki nga xam mooy Nabou Leye ni ñu meloon, Aziz doomoo ko.
Waaw.
Li nekk ci moom mu def ko ci moom.
Waaw.
Boo déggee lii am.
Daf maa metti, parce que ku deful dara dañ lay bàyyee tribunal nga ñibbi. Dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Ku deful dara dañ lay bàyyee tribunal nga ñibbi. Mais lii dafa ñaaw, lii dara jaru ko ci àddina. Àddina bi dafa jeex takk takk. Nañ leen yéenante jàmm te nekk ci jàmm, parce que jàmm rek mooy njëkk te mooy mujj, te dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Te bakkan nit, bakkan ginaar sax soo ko rayee te waroo koo rey, dinañ ne lu tax waroo rey ginaar gi. Wax asatuma ak nit, nit ki dee nga ànd ak sa conscience tranquille ne mëkk ne jooyoo rafoo tiitoo. Man damaa bàyyi àddina man, barke Seydina Mouhamed, man damaa bàyyi àddina man, comprendre tuma lii man, barke Seydina Mouhamed, man mësuma gis lii. Man ba ma juddoo ba tey mësuma gis lii. Dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, te ku ko rafetlu ku nekk, man ku ma waxoon ne man Nabou Leye kenn du ko bàyyi mu ñibbi tey, billaay duma ko gëm. Mais nag lu waay def sa bopp, kenn deful lu la moy, kenn deful lu la moy, parce que nit ki bu la bëggee def la kon boppam, ba ngay ñëm ci moom di def ci moom lépp. Ah, am na yenn yoo xamante ne ñaaw na lool nag. Bu yeboon na ñëpp defaraat seen toogaay, na ñun ñëpp defaraat suñu toogaay, xoolaat ànd yi, xoolaat xol yi, xoolaat jikko yi, xoolaat doxalin bi, parce que lu ñaaw moo am ci Sénégal. Lii ñaaw na, ñaawal na image su Sénégal. Aari Sénégal image am ñaaw na, ndax lii moo ko ñaawal, ndax lii dafa nekk histoire boo xamante ne nii du jeex ci dunya lii, parce que Aziz Dabala nekkul ni ku ni fàtte. Saa yu ñuy xëyee dugg ci réseaux sociaux fii ba 100 at di nga ko gis, ndax mu lim def ci Sénégal la. Lii dafa ñaaw sax. Lii lan moo ko jar? Lii lan moo ko jar ci àddina? Lii lan moo ko jar? Lu waay di def na nga ko teg ci lu leer, lu waay di wax na nga ko teg fu leer, lu waay di seqalante ak nit na nga ko teg ci taabal ji. Boo ko tegul taabal ji, gàcce dina la dal.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal te lay kontaane bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi.